Salaamaaleykum mbokku internet yu Wassare TV, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Maa am contentement à chaque fois di ko bokk plateau sama ñaari naataango yi, muy kii di sëñ Habib. Sëñ Habib boo à chaque fois bu waxtaanee rek sa xel dem si kii di Sidy Lamine Niass, moo tax à chaque fois day am contentement di ko déglu, macha Allah. Waaye tamit di ko fàggoog système benn séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu jongoma te da ngaa toog toog bu jongoma, ndeysaan.
Tey toogaayu jeeg laa toog nii.
Toogaay jeeg, waaw, toogaay jeeg.
Mot naa jeeg nag fi mu ne.
Sëñ Habib, loolu dëgg la.
Waaw, loolu day moom la des mu.
Non, damay laaj si Habib, mais boo xoolee nga mën nga xam ndax moom toogaay jeeg la wala toogaay kii, ndax baax na wala baaxul.
Waaw, xam nga jeeg moom day nekk sa waañ wa di toppatoo borom këram. Waaye ku nekkatul sa waañ wa nag, toppatoo goo sa borom kër, mënaguñ laa wax jeeg.
Kon moom wax, kon loolu moo amul kon.
Li mu wax daal man d'accord gu ma si.
D'accord.
Moo tax ma dégg alxayri daal lay mën a dégg.
Jërëjëf sëñ Habib.
Waaw.
Sëñ, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Di nuyu waa mbokk internet yi, soxna Mbène, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Seen ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi fay.
Di balu ñëpp ak rek comme ñu ngi door a gisee si weeru koor bi. Te tey lañu am 11 fan, xam 10 fan. Ñu si jéggalu ñëpp rek comme wax daa métti. Te dëkkandoor it daa am àq. Kon lépp luñ si wax rek da nga xam ne ay erreur la wala boog day déranger, ñu ngi leen si jéggalu si weeru koor bi. Si barke weeru koor.
Amin amin, baal na la ak yaa na Yàlla boole baal. Waa comme ni ko Sénégal di waxee, waa Cambérène am nañ 11, waa Sénégal instant yi nii am nañ 10. Ñu jàppee ko noonu. Benn ñu bàyyi la nga nuyoo.
Man de fi mu ne 11 laa am.
Yow.
Te xam naa journée bu jeexee sax ma war a am 12.
Mais yow sax fi ma gis la nga lekk nga ni yow 11 nga am. Ay benn bàyyi li ngay def ak lu ngay wax
mbokk internet yooyu, tey laa war a am 12. Waaw, xam naa maa njëkk a korité. Sëñ Habib, nuyu naa la.
Waaw, merci beaucoup.
Seen maa ngi lay ziar, tey sa bulo baax na, tubaarkàlla.
Comme d'habitude. C'est normal, c'est un Saint-Louisien.
Macha Allah.
Allez, continue.
Nuyu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel, amaat mbégte ak kontaante saa suñuy jàkkaarloo ak yéen ci plateau bi di Diine ak Jaar Jaar. Waaye nag di nuyu suñu caméraman yi, kenn du ñoom ci mim.
Ah, doo waaye bay tëj nuyu leen.
Non, dama leen di nuyu waale nii ci commencement bi. Tey dama am envie teel leen a nuyu nii. Parce que ni ma gis ñu placé woo dafa rafet daal.
Dëgg la.
Ñaari góor benn jigéen lañ def.
Macha Allah.
Sa doom moom tey xam lu ko jot, tey daa xaw a triste. Xam nga lañ ko wax fa sa xaw ma. Si anniversaire la jógee wala moo métti, boo jógee si anniversaire kay da nga war a kontaan.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye jógee si anniversaire ñëw mer.
Merul de.
Ah.
Waaw, merul. Situation la rek, xam naa tey bésam du kii wam daal.
Xale bi daa ko woo téléphone après mu baal ko parce que lii moom mënul continuer moom si kër gi le fou. Bu meree ñun duñ lay wéet. Mbokk internet di Wassare TV, ni lañuy dalee à chaque fois si biir émission Diine ak Jaar Jaar. Looloo waral tey jii ñu nar waxtaanee loo xam lu am solo la. Gannaaw barki dem ba léegi Sénégal yëpp yeewoo ak naqar, rawatina waa Louga, fële si hôpital bu Louga boo xam ne seen fu mu toll nii kii di benn ndaw bu tudd kii di Astu Fatou Soxna mu daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba muy naree am lii di doom, mu ñàkk doomam, jàkk bakkanam ak kii di doomam. Moom lañ nar a waxtaanee tey jii. Sëñ Abibou, kenn du la laaj la information boobu parce que xam naa dégg nga ko bu baax a baax. Gannaaw ba nga ko déggee, nu mu la def?
Waaw, am si naqarlu ak metteel. Waaye di masawu rek ñam dal te xam ne noonu la ko Yàlla bëggee woon. Waaye nag jar na it taxaw seetlu ci sunu état yi ak sunu hôpitaux yi.
Dëgg la.
Ndax dafa mel ni hôpitaux yi ñoo gën a feebar nit ñi.
Wallaay.
Dégg naa si nag ay dogal yu bees ak ay mesures. Waaye jàpp naa ne duut mooy régler mbir mi.
Am na fi, amaan na fi.
Waaw, ndax amoon na ñetti xale, xaw ma ñaar.
Ñetti Foofu su Louga la woon sax.
yu lakkoon. Mu ngoog, te ba léegi dara topp sax. Xaw ma sanction yi nañu wala sanction wuñu.
Sanction woon nañ di directeur yi.
Waaw, waaye boo dàqee directeur ba, wàcc personnel ba. Ba tey mel na ni rek yaa ngay gën a indi ak mbon ak dee. Ak tasaare alal joo xam ne ni ñoo ko bokk. Ndax la nga dàq dafay dem lam njabootee ak moom yépp mujj si sommet, maanaam ñàkk xëy. Ña ngay indi saa bees la ñuy doon. Te il faut nga jox leen moyen boo xam ne moom la ñuy installé. Moyen yooyu ak ka nga dàq ak ki nga indi ak moyen yi nga ko jox mu installé wu. Soo ko defoon ci hôpital ba ak personnel ba, def naa gën a ñoŋel seen liggéey, gën a ñoŋel matériel ba, Jàpp naa ne nit du fa faatoo.
Kon nga jàpp ni maanaam loolu xew fa, maanaam état bi am na si part de responsabilité bu rëy a rëy.
Mooy premier responsable moom état.
Sëñ Abdou, da ngaa solo état nag yow.
Ah non, man xam nga man je suis conseiller de président.
Da ngaa Waaw, nga dëgg, fàtte woon naa yaay conseiller président Macky Sall.
Kon duma ko xalal mukk yoon woo xam ne ay dëgg ay banta ko fay jam. Dagoon suma sago. Waaye nag moom mooy premier responsable bi. Moom président de la République ak membre gouvernement bi.
Te moom à chaque fois mooy dàqe de.
Moom mooy dàqe.
Mais est-ce que ñu war a dàq du nekkul ministre de la santé moo ñu war a njëkk dàq balaa ñuy dàq kii?
Ma ne président la ñu war a njëkk a dàq, teg si ministre de la santé, teg si premier ministre, teg si ministre de l'intérieur.
Président boo ko
Bu dàqee di am. Waaye nag ñañ dàq xëy na ñoom amuñu gannaaw, amuñu mbagg. Xoof maa ñàpp lañ, bu leen tëbee li ñu tëb.
Xoof maa ñàpp.
Ah oui.
Mbenn ba nga déggee maanaam information yow en tant que jigéen, xam naa nag ak goo foofu, mais yow nu mu la def?
Waa, metti rek seen, comme ni ko ñëpp métit loo. Nga nekk jigéen, nga nekk góor aussi, ñun ñëpp ay feebar, ñun ñëpp ay xam li ci métit. Kon tey boo fekkee am na lu lay metti, yow da ngay bëgg koo xamante ne ni mën na la ko saafaraal. Loolu moo tax nit ñi di dem hôpital. Mais demuñu hôpital pour ñu lay wax yoo xamante ne di n'importe quoi. Tey hôpital yi léegi liñ ci jàngat bi ñu ci def mooy boo demee hôpital di maanaam di faju, sa feebar dafay gën a yokku, waaye doo faju, doo am maanaam wërgu yaram bi nga bëgg. Loolu nag ñun xamuñu si ñan ñooy faute bi. Presque xëy na tey dangay dem hôpital gis fa sama genre bi nga xamante ne ni defuñu dara. Dañuy nekk si hôpital bi, Yàlla dogal que ni ñu nekk fa di bale, di fobeere, nekk fa doo xamante ne nii maanaam seen liggéey moo nekk femme de ménage. Ñu xëy xëy gis ma nekk man mi doon fobeere, nekk femme de ménage bi si hôpital bi. Tey may rewle di yóbbu ay ñoo xamante ni dañu nekk en état de grossesse, di leen yóbbu, di leen rewle, di maanaam di leen defal doo xamante ni daal maanaam da ngay nekk ne yow da ngay nekk sage-femme coûte à coûte. Loolu tamit dañ ko war a xoolaat. État bi nañu xool li nga xamante ni moo di hôpital yi. Hôpital yi tey bu ñu fa demee, dañuy dem foofu ngir faju, mais demuñu foofu ngir suñu feebar yokku. Tey seen li ma gën a jaaxal tey, boo demee ci hôpital yi nga feebar, balaa nga leen a gën a mere mooy événement jot, li mel ni Korité wala Tabaski. Man am naa, dem naa hôpital ànd fa ak sama grande sœur, ñu am fa presque ay 2 mois, 3 mois. Fekk Tabaski moo doon jub si, mu opéré. Tey bi ñu demee, ñi nga xamante ni ñoo ko waroon dimbale pour kooku wër, ñoom ñi ngi nekk ci seen téléphone di WhatsApp, di woote, maanaam di lijjanti seeni xotti Tabaski, di lijjanti seeni sobleek li nga xamante ni moom la ñuy utiliser si Tabaski bi. Te kooku mu ngi ci lalu hôpital bi feebar, war a opéré. Ñoom dañuy dekk ci hôpital bi, duñu xool ñi nga xamante ni ñoo nañ leen indil pour ñu fajal leen ñooñu. Tey barki Yàlla seet ñi nga xamante ni ñoo nekk tubaab yi ci hôpital yi ak naar yi ci hôpital yi ñoo ëpp yërmande fuuf nit ñu ñuul ñi nekk ci hôpital yi.
Te pourtant man lu ma si jaaxal, à chaque fois ti moroomu jigéen ñooy def loolu seen moroomu jigéen.
Waaw, moroomu jigéen ñoo koy def, te ñi koy def sama genre gi lay doon, comme wax naa ko sànq, ñi nga xamante ne ni jaaruñu ci ëmb, jaaruñu ci wasin, dara wokku leen, maanaam ay célibataire la ñuy doon, nekk ci hôpital yi di liggéey. Mais tey seen sa bopp day metti, yow bopp boobu da ngay bëgg ku la ko saafaraal. Yow xam nga li ci mettitu bopp biy metti, wala li ci mettitu biir buy metti, wala li ci mettitu leneen luy metti. Waxuma laa nag koo xamante ni dafa ëmb 9 weer, benn bés rek ñëw xaw laa rey, nga bàyyi ko ci lalu hôpital bi muy souffrir, di la woo, di souffrir, di la woo ba Yàlla moom, ba Yàlla jël bakkanam. Boobaa kooku lan la war a wax?
Moo ma jaaxal.
Lan la war a wax? Du ne nekku fa woon, wala du ne déggul ñu koy woo, mais dañuy négliger ñi nga xamante ni ñooy nekk ci hôpital yi ñëw di faju si. Nañ ci jàpp ñi nga xam ne dañuy ñëw di faju si, seen wërgu yaram ñoo tax ñuy dem hôpital. Bu fekkonte ne ku toog sa kër faju am li nga bëgg, kon du boobaa doo yëkkati sa tànk di dem hôpital bay fay ñu lay faj. Ku dem hôpital da ngay bëgg a faju, loolu moo tax ngay dem hôpital ñu lay faj. Jigéen ñi nañu am yërmande ci seen morom.
Mais loolu D'accord, loolu dafa am solo tamit, mais tamit est-ce que tamit sëñ Abibou, Sénégal yi bëri lañ ko xamul, mais médecins yi tamit laaj ñu leen ngeen faj par force. Lu leen laaj mooy avant ñuy faj il faut que ñu am ay matériel. Te boo gisee Sénégal tamit, Sénégal yëpp amul benn hôpital boo xam ne boo fa demee di nga am matériel yoo xam ne yëpp doy na fa. Est-ce que du loolu moo tax maanaam ñu dundee noonu? Wala beneen bi tamit, est-ce que maanaam tey jii nii à chaque fois nga gis benn médecin, benn koo xam ne dafa feebar, bu demee lu koy njëkk laaj mooy lii de xaalis. Est-ce que maanaam ñoom peut-être salaire bu leen jox moo matul, wala salaire bi ñu jox moo baaxul, loolu moo waral ñuy def loolu yëpp?
Waaw, ndax àddina xaalis moo koy doxal. Soo amul xaalis doo mën a lekk, doo mën a dem dikk, du dëgg? Sa doom duñ mën a jàng. Kon yaa felek léegi ñoom ñii ñëw di faju si, ñoom ñi nga xam ne doyluwuñu, il faut ñu laaj leen xaalis. Léegi nag xaalis boobu am na buñ jël boo xam ne nii war na leen koo jox, mettre leen dans la bonne condition, ba duñ soxla xaalisu client bi wala cliente bi.
Xaalis bi ñu dugal ci TER bii wala si stade bële ak si BRT bii, yaakaar naa ne buñ ko dugaloon ci hôpitaux yi, jox ko médecins yi.
Non,
Déglu ma ñëw rek.
Non, loolu mos d'accord, parce que lu nekk ak mbiram.
Non, Maa ngi ñëw.
Lee bokkul, lee ay coopération la yoo xam ne lii na si am ñu si àndal.
Seen balaa ngaa dugg si TER, sa biir bi day fees, da nga am wér-gi-yaram.
Mais sunu biir moom moo ngi fees.
Balaa nga dugg si stade bii, yaakaar naa sa biir bi day fees, da nga am wér-gi-yaram. Mais su fekkee xiif nga, su fekkente ne amoo wér-gi-yaram, doo mën a dem stade, doo mën a dugg TER, doo mën a dugg BRT.
Mais c'est pas la même chose.
Léegi nag xaalis bi ñu def, déglu ma wax la rek, dafa am ay priorité yoo xamante ne nii seen dañ ko fi bàyyi ni yëkku nekk ni yàq bu naqadi dem di toppatoo yoo xam ne ni amul ñu benn njëriñ. Moo tax de Sénégal.
Mais stade priorité la.
Maa ngi ñëw rek, dafa École bi, déglu ma wax rek, école bi, hôpitaux yi, yii su fekkee joguñu si luñ dugal ci biir yi muy ñetti point yii, su si état taxawul, maama, su si état taxawul ak état bu mu mën a doon, ak population bu mu mën a doon, ak benn réew bu mu mën a doon, say nit duñ topp, duñu dañ mukk di lekk ger, di lekk ger.
Stade priorité la. Mais tamit sëñ Habib, dama lay wax benn affaire. Lépp loo gis dañ ay programmation la. Maanaam lii di stade dafa am projet boppam.
Waaw.
Lii di hôpital dafa am budget boppam. Lii di école dafa am budget boppam. Le problème, c'est pas que tabax nañ stade wala tabax nañ ay BRT wala ay TER. Le problème mooy est-ce que maanaam budget boobu ñu woon def si hôpital yi wala budget boobu ñu woon def si éducation bi, est-ce que def nañ ko fa? Mais pas waruñu tabax ay BRT wala tabax ay kii, loolu moom d'accord ak yow.
Defal ndànk rek, xam nga yi ngay wax nii yëpp xam nañ ko. Waaye bu fekkee génn nañ budget pour ministère de la santé.
Moo ëpp budget sax si.
Moo fi ëpp budget.
Voilà.
Waaw, léegi ndax delloo na ko ña ko war a jox wala delloowu leen ko?
C'est ça le problème moom.
Léegi su leen ko delloowul, nañ jël yéen wi rëq ndiggam. Mais duñ jël koo xamante ni yéen infirmier la wala sage-femme la wala assistante la, ñu dem di rëq ndiggam si loo xamante ni mën na am faute la, erreur la, mën na am du tayeef.
Non, loolu moom teef la.
Non, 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 bul ne tayeef la seen. Bul ne tayeef la, dafa ndànk.
Non, sëñ Habib, loolu moom mënoo wax ne ta mënoo gis nit koo xam ne moo ngi souffrir nga taxaw foofu di tant plus jigéen ñi bëri lañ koy wax benn naan boo demee hôpital.
Seen Non, seen d'accord ma, ndax cas bi ni nga ko déggee ak man ni ma ko déggee, non, c'est pas la même chose. Man li ma dégg mooy femme bi ba muy dem ak dafa yóbbu benn feebar ak benn feebar boo xamante nii.
Ban feebar?
Non, am na feebar bu mu yóbbaale boo xam ne ak benn feebar boo xam ne Dafa ndànk rek, xaaral ma ñëw rek.
Wasin rek feebar.
Dafa waxuma waxi wasin sax, man waxuma waxi wasin, mais yóbbu na fa feebar, maanaam laal ko problème la, erreur la, mën na am yow mi ko laal sax sa loxo mën na saa des boobaa léegi loolu.
Non,
Kéemaan la. Non, li ma lay wax nii xam, non, defal naa ko ma ñëw.
Mun bàyyi nga jox information am ñoo xam ne.
Non, si enquête, non.
Non,
Sëñ Habib, xaaral.
Non, si.
Femme bi, sëñ Habib, benn feebar la yóbbu. Muy ëmb bi nga xamante ne ni yóbbu na ko. Bi mu demee, médecin bi li mu ko wax mooy mënuma la opérer tey parce que programmé wu ma la tey, suba laa la programmé, kon du ma la laal tey, suba laa lay laal.
Kon li nga dégg ak man li ma dégg du benn.
Benn feebar boobu la yóbbaale.
Parce que man dégg naa benn version boo xam ne nii si fi ma ko déggee su wér la.
Non, ku la
Non, c'est yóbbu na fa beneen feebar bu mooy mbirum am doom.
Non, Ban feebar la?
Loolu c'est vrai. Non, loolu moom laa lay tegal nii ne la feebar boo xam ne nii dañ ne ko bii ku ko laal mën na am sa bakkan des sax.
Waaw, léegi duutuma feebar
Waaw, maa ngi ñëw rek def. Non, c'est-à-dire xam nga comme.
Non, kooku bu dee ba jox information bi mën na la wax ne la feebar bii kat moo waraloon ñu def loolu.
Waaw, xam nga léegi man mun na maa bañ a jàpp sax turu feebar bi. Xam nga li ma la wax, waaye li ma lay wax nii yéen mooy li nga xam ne mooy li génn si journaux yi nga xam ne mooy génn tey ak rajo yi moom lañ xëyee waaw.
Mu nekk yeneen information yoo xam ne moom moo génn. En tout cas daal ñun moom jotuñu information yi te en plus.
Waaw, man jot naa ko man.
Sëñ Habib, da nga bëgg nekk avocat di jaaw, bëgg jàppale médecin yooyu noonu nag.
Yàlla xam na ne du question avocat jàppul man.
Déedéet, xam nga tey Sénégal lan mooy problème bi? Tey bu fekkee mbir dafa am, version yi ngay dégg dafa bëri.
Dëgg la.
Parce que tey site internet yi bëri na, waxkat yi bëri na, danga xamoo doo ci xam yenn saay information bi nekk bu baax bi ak bu nekk boo xamante ni baaxul. Mais ñun bu ñu sukkandikoo ci yaayu ndaw si, li mu wax, feebar bi mu yóbbu mooy ëmb bi nga xamante ni yóbbu na ko foofu. Dafa ëmboon dem fa. Bi mu demee comme ça tey la dem, suba lañ ko programmé pour opérer ko. Ndaw si nag ne ko du ma la opérer tey, du ma la laal parce que suba laa la programmé pour yu opérer la suba. Kon tey mënuma laa laal.
Feebar boobu la yóbbu, kon feebaru ëmb boobu moom la yóbbu. Mais nag comme Sénégal la ñu nekk, te mbir bu xewee, comme ni ma ko waxee, version yi dañuy bëri, parce que ku nekk ay bëgg a ñëw joxe sa xalaat.
Yow boo déggee si yaay ndaw si, man ma déggee si médecin bi wala si koo xam ne nii sa ña ko doon liggéey la. Yooyu kenn mënut a weddi li nga xam ne moom laa wax, parce que fu wér laa ko teg.
Non, Tegoo ko fu wér am ci sa nu tudd sax sëñ Habib, mënoo ko teg fu wér.
c'est vrai.
Xam nga mooy lu wér?
Waaw.
Mooy maanaam comme benn wax ne yaay ndaw si moo ko wax, nga ni yow maanaam diw moo ko wax, te diw nee na feebar bii la ko fa teg, mais mënoo wax ne feebar bii la indi rek, mais mënoo tudd feebar bi, mënoo tudd ku la ko wax.
Waaw, d'accord, su fekkee mënumaa tudd ki ma ko wax itam.
Mais
mais loolu mooy li nga xam ne mooy tasaaroo si journaux yi. Li ma la wax nii, boo vérifié da nga ko gis.
Non, man Mais nee ma feebar bii la wala benn kii la.
mu sax weerante. Ah ok, waaw, merci.
Sëñ Habib, am na information yoo xam ne il faut nga koy joxe mu daal di leer.
Loolu problème bi seen mooy ñi nga xamante ni dañuy nekk ci hôpital yi. Comme dangay dem ñu lay laaj xaalis loo xamante ni mënoo koo joxe. Mais nit ki bu feebaree tey nga koy laaj xaalis loo xamante ni mënu koo joxe. Xam nga wax ju neex sarax la. Te tey ki ànd ak métitam, même boo koy laaj xaalis, man ci li ma jàpp ci sama xalaatu bopp, mooy tey balaa nga koo laaj xaalis, nga jéem ko au moins jox ko loo xamante ni dina calmer li nga xamante ni moo di douleur am boobu, ba nit ki xam fi muy taxaw, nga soog koo laaj xaalis mu lijjanti ko. Waaye léegi hôpital yi danga fay dem nga ànd ak sa feebar, doo mën a toog, doo mën a taxaw, ñu naan balaa ñoo laal malade bi nga indi, nga indi xaalis. Xam nga kooku, waa balaa ñoo laal malade bi nga indi, nga indi xaalis. Man dem naa ci hôpital yi ba tàyyi, gis naa li may wax nii, gis naa ko ba tàyyi. Yenn saa yi da ngay gis pa boo xamante ne nii ni ko Yàlla bindee doy na waar. Pa boo xamante ne dafa màgget, indi doomam wala indi jabaram mu nekk en état. Tey mu ñun docteur yi dañ koy teg koo xamante ni mënul toog, mënul taxaw. Ñu naan ko balaa ñoo laal sa malade bi da ngay indi temps ci xaalis. Kooku fan la koy jëlee? Nit ñi nañuy jàppale seen moroomu jullit yi. Bu fekkente ne dañ laa indil malade, nga jox ko loo xamante ni mën na calmer douleur bi nga xamante ni moom lay yëg. Boo paree nga wax kooku ndànk mu dem lijjanti xaalis bi ñëw indil la. Loolu nekkul dara, yàqu si dara. Waaye ki nga xamante ni dafa feebar nga teg ko moom muy yëg métit boobu, di yëg métit boobu, ndax leen xaalis, alal fajul dee, gàcce lay faj. Nañuy jàppale seen moroomu jullit yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lalu ci hôpital yi. Nekk ci lalu hôpital dafa metti, feebar dafa metti. Kun bu la dëkk jamee fii sax da ngay bëgg a dee. Waxuma laa nag feebar boo xamante ne nii la ko Yàlla bindee doy na waar. Nañu jàppale nit ñi. Waaw, nañ leen di jàppale daal, mooy loolu.
En tout cas war na leen jàppale bu baax a baax, parce que ci wax nga ko métti bi isa be amul tuuti beneen problème, parce que hôpital à chaque fois bu ñu toogee fii di wax problème yi day bëri. Parce que ci maanaam médecin yoo xam ne ñoo fa nekk, ñoom ñooy dem ci mu ubbi yeneen cabinet yoo xam ne ay privé lay doon. Te ñoom su boobaa ñoom lañuy gën a privilégié seen cabinet yi.
Loolu moom yàqul dara si liggéey bi. Nañ leen toppatoo rek moo gën.
Sëñ bi moom tey lu moo tey sëñ bi tey lu moo ko jot moom?
Ah, dara jotuma di.
Déet, yow mënoo am sa liggéey boo xam ne état moom moo lay fay.
Xar matt la rek.
Mais xar matt bu commencé ba léegi moom la moo tax réew mi yàqu.
Feneen di xari matt, yow mi sooy bay soo amee feneen da ngay xari matt.
Amul. Amul.
Waaw, d'accord, yow amuloo
su ma neexee sax xar matt parce que moom privé laa nekk, mais yow tey jii nii
docteur bi itam wala médecin bi su ko neexee ubbi fii benn cabinet.
Su boobaa nag alalam moo koy gënal foofu alalu jàmbur, te su boobaa dootu du def liggéeyam te Habib.
Ah, lu tax def liggéeyam?
Jamais.
Bu boobaa nag.
Parce que rendez-vous yoo xam ne war na ko
fa def, xanaa ka ko fa def kon, xanaa kon ka ko fa def teg ko fa. Xanaa kon moom surveiller ko wala boog toppatoo ni muy wala muy gontu si.
Voilà. Mooy manque de surveillance boobu nag.
Mais nag su wàccee foofu nag sañ naa dem si cabinet am nag, wax dëgg Yàlla.
Problème bi du loolu de, problème bi mooy xel moo mënul jàpp ñaar, Sëñ Abibu. Xel mënul jàpp ñaar, parce que mënoo nekk ci hôpital bi, say malade toog nga war leen a faj. Yow sa xel nekk ci cabinet bi nga xamante ni moom nga ubbi, nga malade ya nekk foofu aussi, ñoom tamit ñoo nga toog foofu di la xaar. Xel mënul jàpp ñaar, Sëñ Abibu.
Non, parce que fii dafay xëy, dafa am ay heures yu ñu ko fa def. Bu heure bu wàccee dafay dem cabinet am, wax dëgg Yàlla, dem liggéey.
Am na solo, am na solo.